Boobu Sa Thiès génn répondre sans pour autant mu xam exactement le contenu de la vidéo wala ki nga xam ne wax na sax ban jàngat la doon def ci côté bi.
Aussi.
Fi mu doon waxee rek, Balla Gaye 2, ni ma la ko waxee mooy am na droit moom bu taxawee nit ñi naan ko defaloo dara sa raq, da nga ko seetaan wala dara, mu ne kat Sa Thiès di ma war ci moom maa ngi koy def. Defal naa ko li oto bi mu njëkk a dawal maa ko ko jox, defal naa ko kër naa ko kër. Loolu yëpp c'est juste pour wax ne kat que sénégalais yi que moom seetaanul raqam. Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte wala ñi nga xam ne ñooy toog ci plateforme digitale di bind du n'importe quoi, li nga xam ne mooy tax aussi tamit pousser de telle sorte que Sa Thiès bu ko déggee wala ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci entourage am di ko influencer, de telle sorte que Sa Thiès di réagir autrement sans pour autant savoir. C'est une erreur fatale et monumentale venant de Sa Thiès ci côté boobu noonu. Man moom laay blâmer côté boobu noonu. Parce que magam la. Balla magam la.
Dëgg la, dëgg la.
Am na droit mu wax li nga xam ne moom moo ko mot kilifa.
Dëgg la.
Surtout bu baayam génnee àdduna, muy Papa Double Less.
Double Less, macha Allah.
Kon bu génnee àdduna, baay Balla Gaye, même sax bu dee sax am na ay yeneen mag, mais Balla moo féetee mag Sa Thiès.
Dëgg la.
Cëru mag moom da nga ko jox ba mu sëkk. Quel que soit alpha, man daal li may blâmer daal mooy site internet yi aussi tamit yi nga xam ne ñoo titré de telle sorte que ba yàq diggante bi nga xam ne ëmboon na Sa Thiès ak Balla Gaye 2. Mais tamit il faut se dire une chose, Vito. Ñaari nit yu bokk ndey ak baay, kenn xaju ci.
Déedéet.
Balla ba muy gisante ruq ak Sa Thiès, di saafonteeg moom, di baalu wante àq ak moom, wala ñuy waxtaan ci seen néeg tëju, kenn du ci ko fekkee.
Kenn du ko fekkee.
Seen yaay, seen waajur bu jigéen bu baax bi, buy ñëw di leen woo Sa Thiès kaay, Balla kaay, damaa bëgg ngeen joxante loxo, kenn du ko fekkee.
Dëgg la.
Kon ñun nañ ci maandu. Nañ ci maandu, nañ ci tey. Te ñu xam ne ñaari diggante yii kenn xaju ci.
Dëgg la.
Lu waay di wax na nga xam li ngay wax, lu waay di jëf na nga xam li ngay jëf. Balla Gaye tooñul, Sa Thiès tooñul. Kenn tooñul seen diggante. Lenn la rek, mal compréhension rek la. Te lépp loo gis arrangement mun na ci am wàll. Te ëllëg incha Allahu rabbi Balla Gaye ak Sa Thiès dinañ toog ba jàmm am seen diggante. Balla Gaye préparé entraînement, Sa Thiès taxaw ci cumukaay bi wala gérer ko ba mu mët, wala Sa Thiès am combat, la même chose, vice versa. Incha Allahu rabbi dinañ ko gis, sénégalais yëpp dinañ ci teg bët. Loolu am lu ma ci wax.
Mass, fi nga daanelee rek foofu laay ñëwee, am na question bi nga xam ne ma la koy laaj. Ci diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne moo di Sa Thiès. Kon jàpp nga ne yow maanaam rumeur yi, coow yi nga xam ne moom lañ ciy wax yëpp rek, internet bee ko waral.
Internet bee ko waral plutôt. Bi Sa Thiès di tontu, Sa Thiès dafa tontu malgré. Sa Thiès dafa tontu ak xol, sans pour autant mu tontu ak xel.
Dëgg la.
Sa Thiès ba mu doon war a tontu, xol la waroon tontoo. Mais dafa tontu, xel la waroon tontoo, je veux dire xel la waroon tontoo. Mais tontoowul ak xel, xol la tontoo. Mooy Balla wax na ma rek. Suñ ma posé question, maa ngi xaar si internet yi laaj ma ci. Ma wax ko d'une sorte, d'une manière boo xam ne ça sera vraiment une manière aussi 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 désolante. Alors que ça devrait pas être le cas. Le cas serait de répondre positivement, de juger les choses positivement sans pour autant réagir d'une sorte boo xam ne képp ku la gis dina la ci xeeb wala sax dina ne yow xanaa kii du sa mag. Erreur boobu def na ko Sa Thiès. La preuve, Sa Thiès ñëw na ci xew bi.
Dëgg la.
Ñëw na ci xew bi. Comme ni ma la waxee, diggante mag ak rakk kenn xaju ci. Ñëpp a ngi doon wax Sa Thiès du ñëw, Sa Thiès ñëw na avec grandeur. Sa Thiès ñëw na ak maturité.
Ak ouverture di foo Di kaf ak ñi nga xam
ak ouverture. Taxaw ak seen taawu kër. Toog ak moom di bëreek moom di dóorante. Loolu ambiance la.
Dëgg la.
Lu rafet la Sa Thiès def. Mais nag il faut se dire une chose. Y a toujours problème.
Y a problème.
Sa Thiès ñëw na malgré. Li tax mu ñëw? Parce que deret dafa fort.
Dëgg la.
Li tax mu ñëw? Mook Balla dañoo réeroo rek. Waaye kiyante wuñu, xuloo wuñu. Dañoo réeroo, gis-gis la ñu réeroo. Te xuloo wuñu de. Non, non. Balla taxawaayam bu mu am ci Sa Thiès da koy wóyal ba léegi. Sa Thiès taxawaayam bi Balla Gaye da koy wóyal ba léegi. Li firndeel li ma lay wax, bàyyil ba combat Balla Gaye di bëre, Balla Gaye di am combat di bëre, wala Sa Thiès am combat di bëre, nga xool ndax yow doo gis Balla Gaye wala nga xool ndax doo gis Sa Thiès. Lu wër te wóor laa la wax, ñoom ñaar dee rek moo leen di tàqale, parce que ay mag ak rakk lañ te ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk deret. Deret moo leen boole. Lii firndeel li ma lay wax sànq mooy exactement fi ma doon terminer. Sa Thiès ñëw na. Fekk na Balla Gaye ci biti. Mu dem nuyu ko nuyu bu sew. Avancé dugg.
Peut-être tamit il faut pas oublier que Balla, Sa Thiès dafa musa am cër bi mu ko jox, mooy dafa am.
Daf ko rus.
Daf ko rus.
Daf ko rus.
Sa Thiès mën na wax ci ginnaaw Balla de, mais du taxaw ci Balla wax ci kanamam, parce que dafa am cër bi mu ko jox, daf ko rus.
Ku yaru la.
Waaw, Sa Thiès ku yaru la. Ñëw na, nuyu na Balla Gaye, avancé dem dugg toog ci chaise bi. Sa Thiès taxaw, toog na ci chaise bi, toog ak magam bi mu bokkal ndey ak baay, mooy seen taawu kër. Ba ñu tollee benn moment, ñu tudd ba pare, wax ne Aziz Ale Ndiaye la ñu tuddee tout tànk bi. Sa Thiès defu fa 2 5 minutes, mu jaar noonu wiiri dem. Ñàkk tàggoo bi nag, wala ñàkk yëgalanteeg Balla, wala ñàkk kottanteeg Balla, félicité ko, xawma li ko waral. Li ma gis laay wax. Gis naa ne Sa Thiès, ba tudd bi amee, dafa dem teg. Am na sax, duma sax tudd ay tur, mais bëri na ay nit yu rafet xol ndeysaan, ñoo xam ne lu baax rek la ñu dox. Damay wax nag, man maa jël sama responsabilité. Serigne Mbacke Diop, mi nga xam ne moom ndeysaan mooy sëñ Mbacke Diop bëgg lu baax, nga xam ne lu baax rek lay def ndeysaan.
Ndeysaan, ku baax.
Génn na ci biti di wër Sa Thiès: "Ana Sa Thiès, ana Sa Thiès?" Ñu ne ko def na, jaar na nii de. Gëmuñ woon ne Sa Thiès dem na. Mais mu am suñu benn confrère bu ñu affirmel ne que Sa Thiès dem na, ñibbi na. Gisaatuñ ko nag ci xew bi. Xamuñu. Mais li ñu gis en tant que journaliste dañuy wax. Seetlu nañ ne que Sa Thiès, ba ñu tuddee, 5 minutes après dafa wan ginnaaw, jubali buntu ba, ñibbi dem, kenn gisaatu ko. Loolu la ñu mën a war apprécier ci li nga xam ne seetlu nañ ko ci ngénte bi nga xam ne Balla Gaye 2 ak Boury Bathily am nañ tout tànk di ko ngénte, muy bébé Aziz Ndiaye.
Alors Mass, fi may terminer ci question diggante Sa Thiès ak Balla Gaye.
Waaw.
Ci jour tudd bi, Balla Gaye jël nañ ko interview ci Alburax. Mu wax ci wax joo xam ne nii, maanaam devant tous les Sénégalais. Mu ne nit ñi bàyyi dugg ci diggante nit ñi. Maanaam cela veut dire ngay fekk ñaar ñuy ànd, nga bëgg a dugg seen diggante, comme li nga doon wax sànq rek. Maanaam internet bi ñoo tàqale diggante, bu dee tàqalikoo sax am na, ñoo dox seen diggante. Parce que nee na moom am na droit wax ci rakkam lu ko neex, kon nañu bàyyi di dugg ci diggante ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk deret, ndax Sa Thiès rakkam la te ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, la preuve, li ma la doon wax moo ñëwaat. Wax naa la ko léegi nii, nee naa la site internet muy site yëpp ah. Bàyyiwuñ ci sax Dakar Live ah. Site internet moo tas diggante Sa Thiès ak Balla Gaye 2. Diggante mag rakk, parce que Balla Gaye 2 ni mu jugé wax mbir mi, du li nga xam ne moom la ko Sa Thiès waroon déggee. Daf ko waroon déggee positivement. Te Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ale Ndiaye ak kii di Baye Ndiaye, ñoom tamit bañ leen laajee question boobu, wax nañ li am. Wax nañ li nga xam ne war na Sa Thiès war na dégg loolu. Na Sa Thiès dem fekk ji magam, jox ko cër, def li war ci magam, parce que magam la. Mooy kilifam.
Balaay kilifa.
Te loolu la Aziz Ndiaye wax, te il a raison. Ki ci mel ni Baye Ndiaye, la même chose, il a même dit les mêmes propos. C'est le cas. Mbir bi jarul ñu koy métti, jarul ñu koy yóbbu fu sori. Lu yomb la. Sa Thiès na jox Balla Gaye cëru mag. Ñi nga xam ne ñooy dox seen diggante, nañu xam na xam ne kat que ñii lu ñuy wax dara amu ci. Dañoo bëgg rek féewale seen diggante. Te nag c'est un duo qui fait peur. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñu bokk ndey ak baay, di déggante, di bokk entraînement, di bëre. Déggoo ci bépp nag kàddu, di dox ci lépp. Amul kenn ku leen mën a të. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu. Waaw, loolu daal laay wax, Vito.
Mu nekk lu am solo.
Voilà.
Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ñu leen di ñaanal fekkee diggante bi daray ñagas ñagas da ci am, Yàlla na ko suñu borom saafara nu mu gën a gaawee. Yàlla jubalewaat leen ba ñu mën a ànd continuer ci si nga xam ne mooy seen diggante. Ba léegi ñu continuer ci li nga xam ne moo di mari baptême boobu nga xam ne mooy Boury Bathily ak Balla Gaye, ñu tuddee ko Aziz Ndiaye. Ñu gis fa kii nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, di ñaareelu Aziz Ndiaye. Mu ñëw daal di fay teew, def acte bu rafet, indi li nga xam ne mooy ay teraangaam, indi li nga xam ne moo di ay sérité yi nga xam ne moom la ko defal, mooy petit Aziz mi nga xam ne moom la ñu tuddee jëkkëram. Geste bi nga xam ne Aïssa def na ko ak complicité bi nga xam ne am na kooku waa kër Balla Gaye.
C'est normal, parce que Balla Gaye de ñëpp xam nañ ko ci famille Baye Alé Ndiaye, suñu papa ju baax jooju ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñëpp xam nañu Double Less nu mu mel ak Baye Alé Ndiaye. Kon nag bu ñu demee ba gis ne kat que famille bi moo nekk di tisser relation boobu ba léegi, ñu dem ba gis Balla Gaye 2 di toog ak Balla Gaye 2 di toog ak Aziz Ndiaye. Ba ci seeni doom, ba ci seeni jabar, ñuy mun di déggoo, di ambiance, di kafoore, di bokkalante jok jotaay, di indante ay teraanga. Loolu yëpp daanaka mbégte rek la. Te loolu lu leen war la. Te loolu moom yaakaar naa ne buñ ko demee ba gis ci seeni borom kër ñuy doxalee noonu, kon soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di sëy ci seen biir kër, noonu la ñu war a doxalee.
Dëgg la.
Kon nag Aïcha Rasoul Gningue, te xam naa ne bu fi Miss Ndiaye nekkoon, noonu la koy doxalee. Mais dégg nañ ne kat que Miss Ndiaye mi nga xam ne mooy aawo Aziz Ale Ndiaye dafa voyagé. Moo waral tànkam nekk, elle n'était pas présente quoi. Je veux dire. Voilà, boo xoolee, xam naa ne moom bu fi Miss nekkoon sax, Aïcha ak Miss yëpp ñooy demandoo ci xew.
Demandoo ñoom ñaar.
Parce que ñoom ñaar ñëpp daf leen war. Aïcha lu mu am gant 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 nag daa war a dem de.
Dëgg la.
Te dem na de. Am na gant waaye dem na de.
Dem na de.
Dem na.
Dem na.
Du lépp lañ mën a wax nag. Waaye Aïcha lu mu am gant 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 day dem.
Def na.
Parce que cër bi nga xam ne Balla Gaye 2 am na ko biir kër Aziz Ndiaye, moo waral li ni mel. Aïcha Rasoul dem na, waaye demul ak neen, dafa yóbbaale teraanga.
Teraanga.
Ay millions la joxe. Ba pare boole ci joxe li nga xam ne moom lay jëfandikoo xale bi. Kon daanaka tudd bi neex na lool. Te tur bi wuyoo na borom. Aziz Ndiaye ñëpp xam nañ ko ci ay teraanga yi nga xam ne da koy def. Day faral di indi ay teraanga jouru gàmmu, jouru màggal Touba, ak yeneen ak yeneen. Li ko war rek la def. Aziz Ndiaye, Balla Gaye 2 par estimation. Te doom, képp ku jël sa doom tuddee ko nit, c'est parce que da ngaa gis ay jikko yu la doy ci moom.
Dëgg la.
Aziz, Balla Gaye 2 dafa gis ay jikko yu ko doy ci Aziz Ndiaye, moo waral mu jël li nga xam ne sax na ci xolam, mu tuddee ko ko. Def na li ko war. Maa ngi dégg nag ay rumeur, gars yu bëri naan ay Sa Thiès la ko waroon tuddee, pour jubóo waroon am ak yooyu noonu yëpp. Mais man, pour man, wàññiwul dara.
Déedéet.
L'essentiel mooy Sa Thiès xam na ne am na jarbaat. Sa Thiès xam na ne kii nga xam ne tuddee nañ ko du tur boo xam ne dañ ko sànni ci mbedd bi. Tur bu nga xam ne Aziz Ndiaye daf ko liggéey ci Balla Gaye 2, mérito ko. Moo tax mu tuddee ko. Ñoo ngi ñaan Balla Gaye 2 bu amaatee beneen tout tànk, yàlla na ko jël tuddee ko ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Muy raqam, muy deretam, muy raqam, muy deretam mii nga xam ne aussi tamit moom rek la am. Sa Thiès tamit moom la am. Jàmm mun a am si ñoom seen diggante.
Alors jërëjëf. Bu ko defee ñu daal di jàll ci beneen point, mu nekkoon mariage bi, xaw ma baptême boo xam ne ni am na.